Nekk en garde à vue, dafa mel ni El Hadj Ndiaye ci boppam moo ko porté plainte. Léegi sa copain di Doon Jéego.
Waaw, sama xarit Doon Jéego, waaw.
Ma nga ca
El Hadj Ndiaye de su perte Doon Jéego plainte moom yàq na ko.
Lu tax?
Dama xam ne Doon Jéego keroog ba mu waxee la muy wax ci la ci génn. Est-ce que Doon Jéego boo ko laajoon toon li nga wax, est-ce que dina la ko wax? Du la ko wax.
Jéego da xamul sax li mu doon wax.
Doon Jéego yëgul fuy metti, Doon Jéego xamul fii metti, Doon Jéego deful dara muy dara, Doon Jéego jëlul dara muy dara. Man El Hadj Ndiaye bu doon man maa moom dama naan tekk rek di ko seetaan. Billaay jaru ko.
Mais El Hadj nag xamul caaxaan de, moom tukulóor la.
Non mais jaru ko, jaru ko.
Ma ngay wax mu ne kii daf may fontoo.
Billaay Doon Jéego jaru ko. Moom Doon Jéego yàgg na ci teleem boobu, war naa mën a xam kan mooy Doon Jéego. Du dëgg, Doon Jéego dama ni keroog ba mu waxee la muy wax noonu.
Waaw.
Ba journaliste bi mu jógee dem.
Boobu la ca pare.
Ba boobu la fàtte la mu waxoon.
Daa mel li nga wax ni ñu bari ñu ngi koy wax nag. Ñu naan Doon Jéego ay waxam Jarul nga ci kii quoi, parce que moom da koy wax après dem na yoonam.
Barke Cheikhul Khadim jëlul dara muy dara. Comprendre nga, jëlul dara muy dara quoi.
Waaw, ñu bari ñu ngi wax loolu nag.
Ah, man nag maa ngi ñaan sama papa El Hadj Ndiaye, ngir Yàlla war a suuli rek nga baal ko te Yàlla rek tax, ndaxte am na yenn yoo xamante ne man pour man ay wax yi jàll la quoi. Bilaay El Hadj Ndiaye, yow doo dégg loo déggul woon. Bilaay Ndiaye jaata loo déggul woon doo ko dégg, nit ku baax nga tamit.
Ndiaye jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf Ndiaye. ñu ngi lay ñaan rek.
Ndiaye baal ko rek. Waaw kay.
Kiliki liki Ndiaye baal ko.
Baal ko.
Liki liki liki.
Ñu ngi koy ñaan rek.
Àdduna amul solo.
Tey wax madame Ndiaye it mu jàpp ci.
Madame Ndiaye borom baax la moom dafa bëgg Doon Jéego moom.
Madame jàpp ci rek madame.
Doon Jéego moom ay waxam jarul dóor sa doom, billaay wallaay tallaay jarul dóor sa doom.
Copain Awa Sow, man Doon Jéego ci rob ci kii bi ci interview bi mu ne président am na lu ma ko wax waaye defu ko, Macky Sall dafa dëgër bopp boobu damaa pet di ree. Man ne Doon Jéego mi nag deseelatul Sénégal dara léegi.
Doon Jéego daa jël dara muy dara,
Jàkkaarloog président naa ko da ngaa dëgër bopp. El Hadj Ndiaye xanaa loolu moom dina tax nga baal ko nag.
Billaay baal ko rek.
Ku ne président daa dëgër bopp. Du moor yi.
Waaw.
Entre Don Diego El Hadji Ndiaye. Mu mujj ci garde à vue, yoon teg na ko loxo daal ci gàttal.
C'est que kii dafa wax wax bu garaaw, bàyyiwu si xel.
Muy ban?
Moom mooy kii bu waxee ba pare, pare na ci. Parce que xam nga lan moo tax olof di la wax tontu du forox? Xam nga ko?
Tontu du forox mooy lu mu yàgg-yàgg.
Non, xam nga lu waral tontu du forox?
Waaw, lu ko waral kon?
Ah.
Waaw.
Mooy wax boo gis wax jëmm la, wax jëmm la.
D'accord.
Nga xam ko ak xamoo ko yëpp, wax jëmm la. Moo tax tontoom moom wax wax jooja du forox mukk. Moo tax gisoo bërki démb, nga baal ma ci wax bi.
Waaw.
Pape Djibril dafa wax benn wax bu yàgg bi ko nit ñi jotee ñu tontu ko, nit ñi naan lii yàgg na. Moo loolu moo lay wan ni tontu du forox. Doon Jéego mi wax mi nga xam ko, nga wax ko ba pare gëmuloo ko wala nga noo ko mën a waxee, wax jëmm la. Yow mi koy wax, yow mi koy wax du yow wax ji du duggul ci sa jëmm, wax ji day génn taxaw nee doon jëmm. Jëmm jooju taxaw nag jëm, xam nga léegi-léeg yow jëmm day ñëw taxaw ba sa kanam. Am na jëmm ju mën a taxaw sa kanam di waxtaan ak yow, mais am na jëmm juy dóore. Waxal.
Man mi toog nii.
Waaw, mais boo waxee wax laa wax, yaa ngi may dégg, waxin la.
Waaw, maa lay dégg.
Ba wax ji génn di jëmm.
Waaw.
Léegi bu demee ci Ndeye Gueye, wax ji mun naa taxaw ak Ndeye Gueye di waxtaan, mun nay dóor Ndeye Gueye. Léegi Ndeye Gueye, au lieu que mu dóor ma man Jimbori, wax ji lay jéem a dóor, te bu ñuy dóor wax ji il faut ñu dóoraale ma. Yaa ngi may déglu?
Bu baax.
Kon Doon Jéego li mu wax nekkul moom day génn rek wax waxam. Te gis nga boo demee ba ci télé ñu lay ay téléspectateur di la seetaan, ay caméra di la tiim, Aliou, war ngaa xam ni boo nitewul leen, boo nitewul woon nit nit lul nit nit lul.
Am na ci solo.
Waaw, xoola ñetti nit yu lay déglu sax jarul xeeb, mais nga nit nit lu chaque jour da ngay toog fii ma ne la Sénégal dama am lu ma nakkari, xam naa bis bu may dee loolu moo may rey. Dañuy gis ñuy dof doflu genre Ndeye Gueye gi di leen jàppale ci ndof gi.
Comme yow rek, comme ni ma lay jàppale ci sa dof gi rek.
Comprendre nga li ma la wax?
Ma ne comme yow ni nga dofee ma
Comprendre nga li ma la wax? Yow jàppale woo ma ci ndof.
Yow dama laa jàppale sa dof.
Yow jàppale woo ma ci ndof. Yow maa la niteel Ndeye Gueye, Ndeye Gueye maa la niteel Ndeye Gueye.
Yow da ngaa dof ba pare ma di la jàppale. Yow da ngaa dof ba pare, yow man
Ndeye Gueye maa la niteel Ndeye Gueye, maa la niteel Ndeye Gueye. Bi ma xamee ba léegi ci la changé nii.
Ah.
Billaahi, xoola, am na ku ma woo téléphone ne ma Ndeye Gueye mii depuis bi muy ànd ak yow ba léegi ci kër gi day ñëw sax di wax waxu nit. Ma ne ko kon daaw ko wax, mu ne ma déedéet.
Waxu dof la fa daan wax.
Provocation en direct.
Billaay wallaay. Non, daf ma woo téléphone di ma gërëm, ma ne ko Mais
Aliou.
Kooku nu mu tudd?
kookal la.
Aliou.
Kookal la.
Tontu bi.
Kookal la.
Mu ngi nii may gis nii.
Kookal la, xoola, déglu ma.
Ah.
Kookal la. Mu ne ma xoola, xaaral ma wax la rek.
Am na tontu kon.
Bamba tamit ñun war nañoo soxla, ñii war nañu soxla ñu naan madame Diop, ñoom tamit du ñu jëndal lu ñu naan jox ñu ko. Ah non non waaye ah.
Lii ma mu ne ma man mii liiwu Ndeye Gueye laa.
Waaw.
Yow Jimbori.
Yow xaw ma looy def ak sa t-shirt bi bàyyeeku bi, sa baatu t-shirt mel ni làmmiñu xaj. Gis nga.
Laa waxal.
Damaa bëgg nga déglu ma fii.
Na ma may.
Yow gis nga comme que damay jàppale yow yaay dof.
Waaye nii la mel, wax Yaa ngi dégg, déglu ma wax la. Mu ne ma maa ñu ngi lay gërëm bu baax. Xoola li ma lay wax jàpp ko de.
Waaw. Waaw.
Ne ma liiwu Ndeye Gueye laa, yow Jimbori ñu ngi lay gërëm.
Lanu Ndeye Gueye la.
Parce que non, damay bañ yegg ci kii bi mu koy comprendre, xam nga dafa bëri ay. Yaa ngi dégg, mu ne ma Ndeye Gueye bi mu commencé toog ak yow ba léegi day wax waxu nit ci kër gi.
Man am na ku ma woo man sax woo ma téléphone, daa ñëw ba sama kër ne ma Ndeye Gueye merci beaucoup.
Rek ma ne ko alhamdulilah. Ma ne ko alhamdulilah.
Parce que Jimbori ba mu dalee toog ak yow ba tey verre yi ñëwatul, kii bi mbaxana bu rouge bi ñëwatul.
Kii daa ko Aliou.
Day ay tërëni tànk yi weexatul.
Ali wuy ma, kii comprendrewul verre yi ak mbaxana bi. Kii comprendrewul verre bi ak xool Ndeye Gueye dee ma liir ma.
Kon c'est-à-dire yow am na ku la kii Ndeye Gueye, moom itam am na.
Am na ku ma woo.
Kenn kiiwu ko, lii ay waxam la, day politique, nii la mel.
Kon yow kenn woo.
Mais kii taasukat la, lii yu mu créé la rek, yu mu créé la, taasukat la.
Kon yow tamit li ngay wax xanaa li nga créé la.
Yaa ngi dégg. Kan? Man bu ma neexoon ma toog léegi ne la Ndeye Gueye diw mii yéen a bokk lii, yéen a bokk lii.
Xanaa li nga wax li nga créé la. Man tamit su ma toogoon ma toog ni la diw, yow Jimbori yaag diw yéen a bokk lii, yéen a bokk lii.
Gërëm na ma.
Wax na ma lii ak lii.
Yow si sa bopp boo bëggee xam dof, loo ko wax dala koy delloo. Loolu lay def.
Yow mi yaay dof bu mag bi, yow yaay dof bu mag bi. Sa baatu yére.
Xool xool, lu ma wax mu waxaat ko.
Xoolal loxo yére Xoolal loxo yére bi mel ni ba kii anango cëm sëm dàllam yu raar yi boo ma bàyyiwul.
Lu ma wax mu waxaat. Man de daal yi ma sol de, xoola mu ne daal yu raar yi, xamul daal yi.
Bu coow li naree métti aw ma dugg rek.
Xamul daal, non non non, jarul lool. Xoola, xamul daal yi, daal yi mu ne daal kii xamul daal yi, kii day nelaw yow tamit.
Ah non, daal yi moom daal marque la.
Kii dafay feebar feebar lu laa la wax nii.
Yi moom bu doon sama cadreur am na ko fi taxaw léegi da koy jël.
Comprendrewul sax, comprendrewul.
Yi di marque la.
Waaw, yii Diouf moo ma ko yónnee, Diouf.
Diouf waaw.
Waaw, Diouf.
Diouf mel.
Diouf Diouf.
Yéen kay kenn xamul Kenn xamul.
Non, da ngaa soof. Eh, amul doom bàjjan de, xoole li ma la wax nii dëgg la de.
Barke Cheikhul Khadim, yow tamit li ma la wax dëgg la.
Dëgg la de.
Yow xam nga ni man li ma la wax dëgg la yow.
Waaw, mais yow Aliou kii te lu tax lu ma wax mu wax ko.
Yow xoolal, xam nga kii kan mooy wax ak moom loolu? Sama rakk ma bokkal ndey ak baay ki topp ci man, Xaadim, moo may jékki naan xoolal Su ma Xaadim su Sama rakk, sama rakk non non non, sama rakk ma bokkal ndey ak baay ki topp ci man.
Xaadim man. Ay waa ji am naa ndam. lu leer laa la Toog.
Su may dem plateau day man day xoolal ngir Yàlla war a suuli, bul histoire, waxal waxu nit, bul xuloo, bul xeex, waxal waxu nit.
Dégg nga ko, xoola maa ko niteel laa la wax. Wóor na Yàlla.
Waaw jërëjëf. Yaa ma niteel, jërëjëf.
Léeg-léeg gis nga ko sax, am na ku ma woo si plateau bi naan ma lu tax Ndeye Gueye buy wax dara ngay def nii sa bopp bi. Ma ne ko nday koola moo tax day jàll moo tax.
Damay wax de, man damay wax de, man lu nit ñuy wax.
Ah, yaa Aliou.
Xanaa xamoo Jimbori, xanaa xamoo Jimbori des fois moo may dànkaafu ci yu bari, parce que yu bari dama koy bëgg a indi teg ko taabal bi, mais Jimbori danaa ma ni xoolal soo bëggee wax rek Jimbori danaa ma xool day jàkkaarloo ma nii rek, su ko defee du ma wax parce que il faut ma génne wax pour sénégalais xam, mais Jimbori daf may dànkaafu.
Ah mais noonu la.
Man dof laa de.
Ñëw.
Sinon.
Non, boo déggee ma ne dof laa.
Lii dama koy dagg.
Non, ci beneen cadre.
Non, ci beneen cadre ma ne dof laa.
Eh.
Dof laa.
Waaw.
Parce que boo xamee, boo déggee ma ne dof laa, am na yoo xam ne dama koy war a teg ci kaw taabal ci.
Aliou.
Mais du ma ko teg, dama koy bëgg a teg ci kaw taabal ji, mais du ma ko teg ci kaw taabal ji.
Te loolu warta tegoo ci taabal ji.
Dof laa bi suba di nga ko fekk sama TikTok, su subaa di nga ko fekk sama TikTok.
Waaw, naa ko fekk sa TikTok.
Man dof laa
Barke Seydina Mohamed, boo ma dugalee TikTok nga xamante ne maay wuyu dëgg dëgg dëgg, nga xam maay ceddo dëgg dëgg dëgg.
Ndeye Gueye kaa ma
Oh, kon ma sulaarul la nag Jimbori.
Kaa ma wax Ah, ma Ndeye Gueye.
Eh Jimbori, wax ji sax na doy. Wax ji na doy. Eh, wax ji na doy laa.
Comprendre nga ni ma la.
Waaw, wax ji sax na doy.
Kaa ma
Aline, eh, wax la kii na wax ji doy.
Yàgg ngaa sóob, yàgg nga ci.
Na wax ji doy de.
Waaw, nañ jàll ci beneen cas.
Day sóob.
Wax ji na doy de, damay jóg de.
Il faut waaye Sa jóg ak
Baax na.
Waaw, léegi conclure.
Sa garaam bu rëy bii boo jógee ba ma laxas la ci laa lay tënk man.
Waaw, conclural fi ne.
Non, dama lay wax ne la kii Don Diego.
Don Doon jéego waaw.
Yaa ngi dégg. Waaw, vraiment xam nga gis nañ muy def lu rafet, mais Aliou dama ni booy toog nit ñi di la gis, xam nga lan la contrat yi ñuy def ci télé yi yaa ngi waxoon naa ci ma ñëw sekk ak Feeling Dakar dara.
Waaw.
Ñu dem ba man ak Feeling Dakar arrangé tuma leen, nekkatuma fi, mais secret biir ne ku ko indi ci penc yaay fenkat bi am na wala amul. Mais li ñu waxante man ak yéen xajoo woon nañ, bu ñu xajootul damay dem feneen. Am na loo xam ne du ma ko wax, rafetoo rek moo fa war su koo defal ay at.
Aliou, est-ce que xam nga nga xam nit comme nga xam nit Ndeye Gueye 5 ans, Ndeye Gueye xëy def la lu bon, nga bàyyi Ndeye Gueye, est-ce que xam nga da ngay perte? Laaj ma nooy perte.
Lu tax may perte?
C'est ça. Léegi xam nga Ndeye Gueye dama ànd ak moom 5 ans, ànd ak moom 10 ans, Ndeye Gueye xëy def ma benn affaire, ma ni damay bàyyi Ndeye Gueye. Seede sama dëj, kan mooy teew, kan mooy dund ak kan moo may waxal, kan moo may waxal lu toll ni lu Ndeye Gueye dund ak man?
D'accord.
Am na ñu xam ne balaa ñuy dee, seen seedey dëj la ñuy dindi ba mu set wecc. Ña leen di seedeel xamuñu leen. Je préfère pour ma nax Ndeye Gueye, àndaat ak Ndeye Gueye moo gën Ndeye Gueye mi ma àndal 10 at. Su taxawee si dëj bi daal ni Jimbori mii de, dañ naan day de li mu wax dëgg la, te malaaka yiy déglu si dañuy déglu si seede yi.
Bu baax.
Léegi mais yow Ndeye Gueye nga ànd ak moom 10 at, ngeen xëy meroo benn affaire, nga yàq Ndeye Gueye mbelelaan ba Ndeye Gueye jegeetu la.
Musiba ak mbelelaan.
Nga bëgg a xëyaat ànd ak keneen, 10 ans yi nga ànd ak Ndeye Gueye, est-ce que di nga ko dundaat?
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
El Hadj Ndiaye, Don Diego li mu dund ak El Hadj Ndiaye, est-ce que dina ko dund ak keneen? Don Diego ba ko El Hadj Ndiaye di jël ma ngay nàmp ba Don Diego di feeñal ay bejjaaw. Est-ce que war nañoo paasante leneen lu dul lu rafet? Waxal.
Waaw.
Boo leen mënta dem na rafet. Yàlla sax daf la ko wax.
Waaw, da koy wax ci
Même sëy si ak lépp daf la ko wax.
Waaw.
Boo leen mënatu la dem, Yàlla mu ne na rafet. Diggante boo xam ni danga ma doon jox, ma lay jox, ñuy liggéey man ak yow. Xoola loolu ba pare, est-ce que xam nga am na diggante yoo xam ni lépp yàq nañ ko, dafa am mbalaanu sutura bu fa nekkoon ñu muri ko. Ëllëg mooy liy yàq réew mi. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Liggéey ak nit ay ati at, xëy weer ko mu weer la, ngeen weerante. Da ngeen doon liggéey yéen ñaar ba mujj gi nit ñi di liggéey ci yéen ñaar, yor caméra di dem ci Ndeye Gueye di ñëw ci Jimbori, may yàq deru Ndeye Gueye, Ndeye Gueye di yàq sama der, ñooñu di dugal di am vie. Xam nga maa ngi Ndeye Gueye ñu ngi nii di dugal di dugal ñuy vie. Su subaa ñu xuloo ñuy vie, Ndeye Gueye di ma vie, ndax wax naan demal ci Jimbori laaj ko, demal ci Ndeye Gueye, Ndeye Gueye naan Jimbori moom li ma ko xamal nangam nangam, mi ngi ci réew mi.
Man nag loolu laa defal kenn man ci.
Waxal. Liggéey ak nit, mais Ndeye Gueye nga liggéey ak nit mënatu leen a dem.
Barke Cheikhul Khadim, billaahi wallaahi wal kitaabi, man danga may man ni may dundee bokk comme maanaam su ma àndeek yow tey ay at wala nga defal ma lu ne, nga def ma lu ma metti, min def du ko naanee ndox.
Loolooy yëfu gor.
Jomb naa taxaw di la waxal dara, parce que tey bu ma taxawee tey waxal la dara tey noonu, nit ñi dañ may ragal.
Mais Ndeye Gueye da ngay ñàkk sa nit.
Dañ lay ragal.
Xanaa am loo da ngay ñàkk sa nit. Xam nga kooku ànd naa ak yow 10 at. Xam nga ñoom ay dadadaa mii li ñu ànd ak yow, ànd ak yow ci clip, est-ce que mun ngaa delluwaat ba ànd ak keneen lu toll noonu ci clip?
Déedéet.
Ay dadadaa def la dara, nga génn ngeen bàyyante. Xoola boo leen bàyyantee, ay da day perte, nga perte.
Loolu Dara jaru ko ci.
Parce que xam nga lu tax li ngeen ànd fecc dootu leen ko fecc ci benn clip.
Déedéet.
Naxal Ayda mbaa Ayda nax la. Ànd boo gis kenn ay dee. Ànd boo gis kenn ay dee.
Comme man ak yow rek nga.
Yaa ngi dégg, man maay dee, man moom maay dee, suñu ànd maak yow maay dee. Yaa ngi dégg, ànd boo gis kenn ay dee. Aliou.
Dimbale ma de moo tojal.
Yaa ngi dégg, waxa rek.
Am na solo waaye yéen yéen ñaar kenn mënu leen a àtte.
Ba pare ku munta muñ Ah.
Ma ni am na solo de, waaye yéen ñaar kenn mënu leen a àtte, yéen ñaar ñi.
Kan? Non, kii ko kii kat dafa ko moo tax doo ñu mën a àtte.
Yéen ñaar Kenn mënu leen.
Mais bu nekkoon nit day yomb a àtte.
Yow Jimbori ndaw bës.
Waaw, en tout cas daal loolu moom am na solo. Dañuy dem ci beneen cas, kaawu El Hadji Ndiaye ak
Ma ne sa dee ndax bës.
ak kii ak nu mu tuddati bi ci topp mooy.
Xam nga lu ma lay xamal.